Gëmuñu Sénégal. Bu ñu sañoon tey tey fi may wax yow juriste, gaalu Sénégal gi diig.
Absolument.
Mooy lan? FMI li mu wax dafa leer ci bopp nit ñi. Mooy yéen Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, am ngeen dëgg ci ñi nga xam ne dañ doon wax ne rapport bi dañ ko falsifié, ñi nga xam ne ñu doon wax ne dañ naan rapport bi amul authenticité. Maintenant daf ci am beneen mbir moo xam ne ñoom dañ ko cee wax. Te boo duggee ci li nga xam ne mooy rapport bi, daf la koy wanaat ba mu leer nañ ñi. Mooy dafa am un montant boo xam ne dañ ko dépassé, mais dépense boo xam ne c'est kenn retracé wu ko. Mu toll ci 2562 milliards. Nga xam ne ñoom ndekete li ñu doon jël daawuñu ko dugal fi nga xam ne tey jii foofu la war a dugg, wala ña ko war a contrôler aussi daawuñu ko contrôler. Maintenant wax bi nga xam ne tey jii moom la ñu wax ne ñee nga xam ne ñoo waroon joxe xaalis bi, finalement téye nañ seen xaalis, mooy ils n'ont rien compris. Xam nga man ne ils n'ont rien compris. Ils sont dans une manipulation boo xam ne sénégalais yi jamono ji ñoo ci gën a yeewu. Yaa Moussa, est-ce que xam nga ni man fi muy gën a orienté débat bi, du ci caaginu FMI. Mais je vais orienter le débat ci benn approche souverainiste ngir gaa ñi xam ni FMI doonul ko indispensable ngir Sénégal mën a dund.
Waaw, parce que amoon naa ci question, defe naa laala sax xam naa.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaw, parce que FMI tamit ça fait débat.
Xam nga Merci beaucoup.
Est-ce que au-delà de tout ça, da ngeen di réitérer seeni position démb vis-à-vis de ces institutions internationales en matière de collaboration?
Merci. Non, en matière de collaboration.
Ndax li ci ëpp ci réew mu ñu mës a dem, comme ni ngeen ko teelee comprendre, mooy li ñu lay gàllankoor moo ëpp li ñu lay jëriñ, ndax ñoom seeni intérêt rek la ñuy sàmm.
Effectivement, mais ñun dafa am lu ñu jaay sénégalais yi. Mooy sénégalais yi dañ leen wax ne on a apporté un projet pour un Sénégal juste, prospère et souverain.
Souverain.
Nañu taxaw sur le mot souveraineté. Ban souveraineté la ñu bëgg? Est-ce que dañuy doon ñoo xam dañuy dépendant par rapport ak ki nga xam ne mooy FMI? Loolu mooy les bonnes questions qu'on doit se poser. Ñun ñu ne jàpp leen ni sénégalais yéen ñiy wax naan bu ñu demee FMI du ñu abal xaalis, donte xam ne ni du dëgg, parce que gis nañ ne wax dëgg Yàlla la ngeen di wax ak la ngeen bëgg a wax du benn. Xam leen ne FMI atum Yàllaa ngi nii dërëmam dugul ci Sénégal. Atum Yàlla FMI financé wul dara Sénégal.
Ba ngeen ñëwee léegi.
Atum Yàlla laa la wax. FMI financé wul Sénégal.
Nattee ci seen toog ba on est à un an du tandem Diomaye Sonko.
Te moo ne FMI de financé wuñu zéro franc, te moo ne on a payé nos dettes intérieures. FMI joxuñu dërëm te fay nañu 53 milliards ci li nga xam ne tey jii moom mooy moo jëm ci wàllum dette bi ñu ameel agriculteurs yi. Fay nañu 10 milliards yi nga xam ne moom lañ ameeloon couverture maladie universelle. Fay nañu yeneen 10 milliards yi nga xam moom lañ ameel PNA. Fay nañu Merci beaucoup.
Pharmacie nationale d'approvisionnement.
Maanaam gerte gi ak mbay mi. Boo avoisiné lépp liñ ci def, dugal nañ ci lu toll lu ëpp 300 milliards.
Épuration de la dette.
Épuration de la dette def nañ ko, te moo ne FMI joxuñu dërëm. FMI joxuñu dërëm te moo ne Sonacos yi it tëjoon ubbiwaat na. FMI joxuñu dërëm te moo ne emploi yi ñu waroon lancé ñu ngi koy lancé. FMI joxuñu dërëm ci at, waaye teewul salaire yoo ñu waroon fay, salaire yëpp fay nañ ko. Amul kenn ku état amel bor. Boo dégloo li nga xam ne moom la ministre bi wax, Abdourahmane Sarr, dafa ne malgré tout ça, lépp loo xam ne dañ ko honoré, dañ ko engagement la, tey ji honoré nañ ko. Donc aujourd'hui la question qu'on doit se poser, te foofu la ñu war a orienter débat bi, foofu la pertinence du débat bi nekk, mooy est-ce que avec ou sans FMI ñun nguur gi ñu yor dinañ dem wala duñ dem? FMI xam nga la mooy rôle am? Mooy daf lay coté. Boo waree leb fenn, mu mën a assigner, mën a attester sa solvabilité.
À quel prix?
Nga xam ni c'est su boobaa daf lay mën a permettre yow sa jëmmi bopp nga mën a dem lebi. Et Sénégal fii mu toll, malgré lii ma fi wax lépp, FMI joxuñu dërëm te mën a réaliser nañ ko. Xam nga fan lañ ko teg? Dañ koo teg ci jub, ci jubal ak ci jubbanti. Dañ koo teg maintenant ci li nga xam ne tey jii mooy bor te ñu war koo ami feneen. D'où l'importance de souligner notre système, le nouveau système de financement bi nga xam ne tey jii moom la ñu am par rapport ak suñu finance publique.
Ah bon?
Oui. Bu njëkkaan li nga xam ne aujourd'hui moo fi amoon en terme ci suñuy budget, boo doon xool lu jëm suñu dette publique, xamal ni lu ëpp presque 74 % dette extérieure la doon doon, mooy dañ ko doon lebi À des taux yoo xam ne yeneen taux la. Buñ koy fay, dafay am risque de change. Dañ koy leb ci dollar wala dañ koy leb ci euro, buñ koy fay di ko fay ci wàllu woowu. Mais maintenant, référentiel Vision Service Sénégal 2050 bi dafa ne maintenant 51 % ci suñu dette, ci bor yi ñu war a leb, dañ koy leb ci loo xam ne tey jii lu interne lay doon, maanaam ci CFA lañ koy leb. 49 % ñu dem lebi ko ci yeneen yi nga xam ne tey jii mooy yeneen monnaie yi. Waaye yemuñu foofu. Ban système de financement la ñu war a indi? Te moom la ñu wax ci li nga xam ne mooy Vision Sénégal 2050 bi. Dañu ne li nga xam ne tey jii mooy suñu ay ressources internes, dootuñu ci xaar kenn. Mooy dañuy élargir li nga xam ne mooy suñu assiette fiscale. Mooy aujourd'hui, bu fekkoon ne ñun Sénégal ñeenti nit ñoo daan fay impôt, dañuy xool naka la ñuy yaatalee li nga xam ne tey jii moom mooy suñu impôt ba Sénégalais yi di gën a fay. Même bu doon fay 2 dërëm, 10 nit di fay 2 dërëm moo ñu gënal ñeenti nit di fay 5 dërëm. Ñu ne liñ ci teg leneen bi mooy dañuy indi suñu système de financement boo xam ne moom lañ tuddee le diaspora bond.
Diaspora bond.
D'où l'importance de féliciter et d'applaudir le nouveau gouvernement. Mooy lan, yaa Moussa? Dañoo bëgg léegi Sénégal dootul compter ci FMI wala sur les institutions de Bretton Woods ngir mën a dund. Lu yomb lay doon. Xam nga lu mu laaj? Xam nga lu mu laaj?
Monde bi tamit nag léegi village planétaire.
Non, waxoo ne doo fa dem. Waaye da nga ne doo fa compter, maanaam boo fa doon am 10, da ngay xoolee noo amee juróom-ñaar sa kër wuti ñett. Mooy lan? Aujourd'hui, bu fekkee dañoo war a financer stade, ñu ne kat dañoo war a am bor boo xam ne dañ koy lebi ngir tabax stade, ma daan dem ci FMI mu garanti ma, ma daan ut dette bancaire, leneen ak leneen, muy daal di dugg à 100 %. Maintenant dama naan à travers diaspora bond damay wuti 30 %, 70 % yi, ma ne Sénégalais yi kaa leen financé ko. Mais dégg ngeen fi li nga xam ne mooy barrage de la Renaissance bi nga xam ne bi ko Éthiopie bëgg a tabax, maanaam ni mu ci doxee mooy dafa faire appel
peuple am.
À son peuple, ñooñu financé ko à 100 %. Maanaam ñun foofu lañ bëgg a orienté yëf yi, mooy l'aspect souverainiste bi nga xam ne aussi moo ci am. Aspect boobu la ñu bëgg a fexe ba Sénégalais yi xam ne ñoom ñoo war a financer li nga xam ne mooy yenn yi. Loolu nag, ça ne traduit pas que da ngay indi une scission finale entre Sénégal ak FMI. Demeewul noonu. Yaa Moussa, beneen bi nga xam ne si bëgg naa ko daanelee ci question bi. Yaa Moussa, dafa am ay Sénégalais yu dëkk Sénégal. Ñu tuddee leen ay Sénégalais te jàppewuñ seen bopp Sénégalais. Xam nga lu tax?
Waaw.
Leen li soxoreewoo Diomaye, soxorewoo Ousmane Sonko, sa bopp nga soxoree, parce que Sénégal nga soxoree. Yaa Moussa, 4 fan, 5 fan ci ginnaaw, opposition bi ñëpp a génn di wax naan loi d'amnistie bi, te moo ne loi bi loi wu leen moom, parce que deewuñu ci, reyuñu leen, kenn kenn jaalewuñu ci ay mbokk.
Dañ ko dencoon pour après nga am ci sa xalaat.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu génne def seen conférence de presse, alimenter seen presse, ñëpp di wax naan loi bi, loi bi, loi bi. Loolu benn parti la concerné, muy waa Pastef. Mais lii ma lay wax nii, ça concerne tout un état, ça concerne tout un peuple. Ana ñu tey? Silence radio. Déggoo leen ñu pipe ci moo, parce que xam lu tax? Arrangé wu leen, parce que xam nañ ni effectivement dëgg bi ñu doon bañ nguur gi am ko, dëgg boobu am nañ ko. Mais bu fekkee patriotisme moo ne ci ñoom, ay la yowén nañu génn, soit ñu féliciter le premier ministre Ousmane Sonko, wala ñu conforter li nga xam ne tey jii moom la ñu am. Mais l'un dans l'autre, nañu xam ne bëgguñoo apeurer Sénégalais yi naan FMI, FMI, FMI. Sénégalais yi, rassurez-vous, avec ou sans FMI, Sénégal day dem. Ndax lii ma la fi limal lépp ne fay nañ ko, suñu dette intérieure ni ñu ko épuré, salaire yaa ngi dox, amul kenn ku ne fayuñu la salaire ci yenn partie yi, courant baa ngi dox, subvention yaa ngi dem, diwlin jaa ngi wàññeeku, ceeb baa ngi wàññeeku. Nee naa la FMI joxuñu 10 dërëm ci at, atu Yàlla joxuñu 10 dërëm. Te moo ne fi may wax ak yow, Sénégal stocké ne 377 000 tonnes de riz.
Foofu ci kanam dinañ fa ñëw.
FMI joxuñu 10 dërëm laa la wax.
C'est important.
Te fii may wax ak yow.
Ñu daanelee foofu.
Te fi may wax ak yow, stocké nañu 12 000 tonnes d'oignon.
Mais kon jàpp nga ni la stratégie de l'économie introvertie est la seule solution?
C'est la solution, c'est l'unique solution.
Merci beaucoup.
Maanaam tollatuñu foo xam ne réew yi àddina moo demee noonu. Nit ñi cloisonnement la fi mu ne nii, koo xalaat na yow mën nga faa am, moom it am na ay problème. Covid 19 am na lu ñu jàngal. Crise des subprimes am na lu ñu jàngal. Guerre Russie Ukraine am na lu ñu jàngal. Option la nag.
État bi fi génne, dañoo jëloon option wu am une démarche boo xam ne maanaam c'est extraverti. Nous, c'est le contraire. Dañoo bëgg a am une démarche endogène, reposer sur nos ressources internes, boo xam ne dinañu mën a permettre Sénégal fi mu war a dem ñu yóbbu ko fa. Waaye xam leen ni daal fi may daanelee mooy am FMI. FMI jox nañu ak joxuñu, wax dëgg Yàlla, sunu Sénégal gi mi ngi dox te mi ngi dem.
Tabarakallah, soxna Lalla, fii sëñ Xaadim ubbee amatina solo, ndax waxtaan wi dina gën a xóot incha Allah. Damay bëgg a ñëw ci jëwriñ Ndiassé. Gën naa Abbas moom jotoon na woon sax ubbi, indi ay leeral yu am.